ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Jërëjëf mbokk yi, am mbégte kontaan bu baax a baax pour ñu ñuy suivre ci ETDR Média ak Gaston Production. Tey nag ñu ngi fi nga xam te mooy Géejawaay, kër Ndigal, seet si ko, fas yéene waxtaan ak moom ginnaaw ndam li nga xam te ne bii waa Géejawaay ak waa école du Balla Gaye jóge nañ ci démb, mu doxoon ci diggante Balla Gaye 2 ak ki nga xam ne mooy Tapha Tine. Fekk nañ ko nag mu solu grand mbubbam, yor li nga xam ne mooy kaanam ak ay feemam, moom daa bëri bagage. Fekk nañ ko nag mu toog jël temps am, mel na sëriñ buy ñaan lépp rek ci victoire bi nga xamante ne bi am nañ ko démb. Dañ koy nuyu, mais balaa ma koy nuyu nag damay jox suma confrère muy Modou Anta mu nuyoo, su ko defee ñëw ci waxtaan bi. Modou Anta, maa ngi lay siyaar baax a baax.
Ayca Thier, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziar, di la jox sa wàccuwaay, di la wax ne la tey ñoo ngi fii si géej waay war a sekk ndigal. Tey nag man Thier doxalal waay.
Ndigal, maa ngi lay siyaar.
Ndaamal daalu, maa ngi lay fay, di sant Yàlla bu baax, di julli si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, di gërëm suñu waajur yi bu baax a baax, di gërëm mbokk yeeg am na jàmm yëpp ak xayri yeeg fans yi, di nuyu waa ETDR Média yëpp, di leen ziar bu baax, di nuyu nag waa Gaston Production, muy Modou Anta ak waa Gaston Production yëpp, muy sama yéen ngeen sama ñaari xarit, di ay nit ñu baax. Yaa ngi tey man ak yéen amul xaaj ak seen. Waaw, moo tax bi ngeen ñëwee ma nañ ko def benn rek mu gën a rafet, mooy muy ku baax ndeysaan mais aca doxalal. Waaw, loolu rafet na trop, di ne àdduna nii la, ñoo bokk lépp. Waaw, ñoo bokk liñ bëgg quoi.
Avant ñuy commencé tey, colin bi nga solu tey lan la, li nga yeewoo nii tey?
Waaw, damaa fekk may waaj a génn ndax daa am ñu ma doon jàppale si combat bi. Ma doon waaj seeti fan ngeen agsi, comme lii laa sol, ma ne naa ko defee émission bi rek, ndax sama benn kilifa moo ma joxoon lii, ndax combat bi dama suñ bëree ba xëy suba waaw nga indi ko. Ma fa doon waaj dem nii fan ngeen agsi, moo tax ma ne naa def émission bi benn yoon moom mën ko seetaane. Maa ngi koy nuyu baax, muy sëñ Ibrahima Soxna ca Fatick.
Sëñ Ibrahima Soxna Fatick, waaw.
Waaw, muy góor kilifa gu baax a baax goo xam si ni wàllu Yàlla la. Waaw, te day jàppale école de Balla Gaye. Combat Balla Gaye dama see waxoon daa wax li mu demee lépp noonu la ma ko waxale woon, ne bu ko defee nii si minute yii nii lay demee. Muy ko Pape Mama xam na ko bu baax a baax, moo ma boole moom Pape Mama Fall. Muy kilifa goo xam si ni toppiwuñu xaalis, mais dañoo bëgg te Yàlla, te nitu Yàlla la. Maanaam Sénégal daa jot nañu xam kan mooy Cheikh Ibrahima Soxna. Sama combat ak armée, wallahi dana ma nii nga koy daanee. Wallahi azim. Te du nitu sëyuñu zaahir yi, sëyuñu baatin la. Waaw, non kilifa la, kooku nitu Yàlla la. Muy ku baaxoon, dañuy jàppale te laaju dërëm. Waaw, di jàppale école de Balla Gaye yëpp, ñoom Gàkku 2, Thiat Dada Fall, Youssou Ndour, ñëpp xam nañ ko, ak Fils de Balla. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di nuyu waa Fatick yëpp, di leen wax ne nañ xam dëgg-dëgg kan mooy Sëñ Ibrahima Soxna, te dinaa si gën a développé si kanam.
Dinaa ci ñëw ci loolu, mais damay ñëw taxaw ci diggante Balla Gaye 2 ak Tapha Tine. Tapha Tine jóge ci ay série de victoire, jóge ci ay dynamique de victoire. Balla Gaye ci trois combats yu mujj mu gagné benn, perte ñaar, ñëw jël ki nga xam mooy Tapha Tine, mu jël ko, ñu ne est-ce que war na koo jël? Tapha Tine ci lim jógee, ci lim nekk, Tapha Tine ni mu toll, macha Allah, ngeen jël ko, amoon ngeen moral à 100% pour pare combat bi?
Waaw, Balla Gaye nag day nit koo xam ne doomu ñay la.
Kenn du ko ñaanal rek, gudd fan nga koy ñaanal. Moom leen rek li ko àddina bépp di jooyal ba si soxnaam ak ay doomam, entraînement. Waaw, moo tax moom heure bu ko defee am résultat. Kon nag moom it moo war a nekk naan magum jëmm xam li mu bëgg.
Moom Balla Gaye 2.
Waaw, ndax du lu mu bëgg, lu muy ut, lu mu amut, am na lépp, macha Allah. Mais succès, ndam dafa ndama dàq alal.
Dëgg la.
Bu doon xaalis kese, Aziz Ndiaye da koy woo di ko ñu ànd si business diw gi, muy am xaalis mu bàyyi bëre. Mais du loolu, ndam dafa neex. Démb dama jooy fii parce que Balla Gaye bu bàyyee gox yëpp ñëw ba sama koñ mu fiy ngemb see.
Ndeysaan. Waaw waaw.
Dem mbooloo ma gis ba ma juddoo si koñ beeg tey maa ngi fi soo gis.
Ndeysaan.
Man mbër laa, ay mbër dëkk nañ fi. Suñ booyee ñu fiy génne yëpp, suñ combat yëpp, démb li fi nekk mosu fee nekk. Loolu noonu nag ferte koñ bi la woon démb. Léegi nag ma toog xalaat tey bu leen xewoon lu ndam lii, wax ji dana bay trop. Nga dégg waxkat yi, Aziz Ndiaye nii këram la ko yóbbu woon, booy bi nangam nangam, te xamuñ ne Aziz Ndiaye li gën ci Balla Gaye lay xool. Moo tax daal Balla Gaye ñu dañ koy ñaan entraînement yi lundi, dañ may nañ la semaine, mais lundi prochain teg ko si dem liggéeyi.
Waaw. Nekkaat Mais bi ngeen ko jëlee, dégg ñu ne Tapha Tine moo ko ëpp doole, moo ko gën a pare, Balla pare wul, est-ce que Balla mën na ñëwaat ak yooyu? Yéen ñi jege Balla Gaye nekk ak moom, naka ngeen ko doon dundee ak mbër mi, naka la doon déggee wax jooju noonu?
Xam nga ñoom Tapha Tine dañ daaw déglu sama interview yi, ñi tam yaakaar da ngay kaf, da ngay wax lu neex Balla Gaye. Mais mun musuma gëm ne Tapha Tine moo man Balla Gaye, musuma ko gëm. Te sama interview musuma si xalaat ne Balla Gaye du ko duma, du ko daan, parce que Tapha Tine ñu bëri dañu naan gàllaaj, mais Tapha Tine dafa diib, dafa yéex trop. Mais ñun ñu bàyyi xel ñi commentaire moo daan te waxoon na ko lu wax ju am solo. Man xeex bi gars yi gën a ragal Tapha Tine laa gën a ñeme. Sama interview yi mi ngi fi, suñ ko daggee seetaan ko, parce que Tapha Tine li muy xeexee balaa xeex day kor changer pied soog a dóor.
Soo ko dóor.
Léegi nag booy bëree ku am réflexe ku gaaw, loolu du la ko may.
Juróom ko may.
Léegi nag bu ko defee gars yi xamul, dañuy yaakaar ne gàllaaj la, moom te moom Yàlla da ko nattoo benn affaire bu fi bu ngeen di bëree ngay dóor, laamam yaa du fayu fii ak dóor arrêté woo dóor yi dóor, mais boo taxawee une 30 secondes dóoroo ba mu commencé moom da lay gaañ.
Waaw. Dalay gaañ.
Ndax soo xoolee benn instant Balla Gaye dóor nañu ba mu yàgg, Balla Gaye taxaw rek mu commencé dóor et puis Balla Gaye commencé waat mu bàyyi. Kon ñi naan xelam néew fi, Tapha Tine fi gën a ne, mais li ko tegal pression bi ko Balla Gaye teg la foogutoon moo ko jaxase.
Moom la attanul.
Moo tax gars yi naan gàllaaj ak ay nekku feek nekk moo fi gën a ne.
Ah, kon mi ngi woon ci combat bi.
Laay la abisule mu ràcc ay tànkam ëmb Balla Gaye fa seen commencé dox, yaakaar Balla Gaye da koy Balla Gaye dox daje moom kor dóor loxo Balla Gaye bii góor gu mu dal, xanaa ko mu bañ a dal, ku mu dal sa làmb yàqu.
Waaw. Waaw. Waaw, nga yëg. Nga yëg ko mu daan da.
Ok, man fi may ñëwee yow psychologiquement ci combat, parce que gis nañ ne làmb ji dafa jeex, gars yëpp xalaat ne mystiquement Balla Gaye 2 dafa atteindre Tapha Tine, parce que gis nañ ay image lañ ko gis, ab démb la woon làmb ji, tey lañ ko gis ay 3 heures du matin, 4 heures du matin, Balla nekkoon ci stade bi di def ay gestes quoi.
Waaw, ba pare mu daan li ma leen dolli foofu, fi Tapha Tine teg cumukaayam bi Balla ñëwee ci làmb ji foofu la toog, bi Balla ñëwee ci guddi làmb ji, feewu làmb ji foofu la teg seesam toog.
Est-ce que waaw.
Non, loolu man seetaanaguma ko, wallaahi azim.
Ah non, image dugg na ci
Waaw, d'accord naa, moo tax ma ne seetaanaguma ko, moo tax du ma si mën a sori. Làmb moom loolu ñëpp la. Man barki dem may bëree armée suba la stade dem naa stade en tant que mbër, fekk naa fa mbër yëpp daanaka. Jour boobu ñi waroon bëri daanaka ñëpp a nga stade. Teewul ga bu laal nga foon gàkko de bu laal daanuwul. Yooyu yëpp ay détails la. Tetal la nag làmb, ku ne am nga droit de tetal yi nit ñi tetal. Mais Balla Gaye combat li ma mën a assuré moo gën a bokk combat yi gën a néew gàllaaj ci carrière am bii.
combat ban bii tey,
Man digam barke Alxuraan, ñetti ndomba la Balla Gaye takk, ñetti ndomba cat muslaay, billaahi moom la ngeen waale ñetti ndomba. Te Balla Gaye daa takk ñaari saako gàllaaj.
combat bi la Balla Gaye gën a néew lu mu def mystique ci làmb.
Néew lu mu andi gàllaaj si làmb, ñetti ndomba la takk, ñett.
Waaye biteel bari na de,
Non, biteli bariwul, cumikaayam comme cumikaayu booy, comme cumikaayu booy sarax yi tuuti.
te dafa mel dañu gis dem Balla Gaye dem tamit ci biir làmb ji la ngemboo.
Si biir làmb ji la ngemba muy ñëw, ñetti ndomba la takk ak sol kalsoom ñëw si làmb ji.
Mais loolu garaaw na.
Non, parce que moom da ko doon wax avant ne man gëm ma loolu. Isaa bi li ma gëm entraînement, donte ñaan ñun dàquñ ko, lu ama am la te lu baax a baax, ndax mënoo di bëree àddina bépp Balla Gaye, Balla Gaye soo ñaan loolu foo jëm. Démb li ne fii Balla Gaye bu ñaaw, est-ce que su àggee na mën a taxaw? Waxuñ ne ñaan luwul, waxuñ ne ñaan lu pour daan Tapha Tine, loolu moom ñun ñëpp xam Tapha Tine def na, moom def na. Mais combat bi focus wuñ si gàllaaj, te sama interview sax dama si daan wax sans gàllaaj dama gëm ne Balla Gaye moo mën Tapha Tine, te confirmé na ko.
Ok, ñi wax naan Tapha Tine dañ koo saraxe nag.
Saraxe comme
Nee na Tapha Tine wërta na jël combat bi, wërta na jël Balla Gaye numéro 2 parce que xam na ne pièce lañ ko tegal.
Non, loolu moom dañuy wax rek, ndax sa Tapha Tine bi muy jël Balla Gaye, Balla Gaye fi des. Modou Lo nangu koo jël, jëli ne day faju ji. Siteu Balla Gaye lañ bëggoon, benn Siteu Balla Gaye lay taxaw wala Tapha Tine Balla Gaye. Ñu teg Balla Gaye si plateau, ko soxla Pape am dugg na woot na soxla, may leen ñu ay fan, ñu may la ñu dem xool ay magi jëm xool ba jël Balla Gaye bi koy Tapha Tine jël neex naa jël, parce que boobu ko xool xam ne kii dara newutoon si dara. Mais day jàmbaar joxante boo ko jëlee ñëpp Balla Gaye ñoom ñooy juum.
Balla Gaye ku ko jël bul na ko maa la mën dinaa la duma, ku ko na ko ma sa wax dinaa la duma, duma na la.
Ku ko digi digi
Ku ko nax nag daan ko.
ku ko nax.
Boy Niang mën na daan Balla Gaye ndax da koy nax.
Ok.
Ay Eumeu Sène dañuy naxanteeg Balla Gaye ñëw di maslaa yambar yambar mais ko la ragal. Mais Balla Gaye képp ku ma dana la toroxal mu toroxal la. Moo dal Modou Lo, moo sonal Modou Lo, moo sonal Tapha Tine mi. Ba mu jógee naan xaa la yàq na làmb ja. Di yuuxu di tiit napp nit ñi. Ñun bu ñu tiitee Balla Gaye ñëpp nga tiital ñi, même Balla Gaye bu tiital ñun ñoo koy tiital. Chaque jour ñoo wax saa dama def lii, dama liggéey, dama def lii, dama def lii, parce que yow yaa jëf, yaa wane ne yow da ngay rey. Waa jëm liggéey pour ñëw rey la.
Ok, mais yow techniquement wala psychologiquement Tapha Tine bi mu dugg see démb moo leen jiitu ci stade bi. Balla Gaye 2 dugg si affaire yi ne teg. Est-ce que maanaam yow tey
Sama gars yi nii. Non non, Youssou kaay, Youssou kaay nii.
Non, kii laa bëre.
Youssou kaay leen nii.
Non, ñu dañuy dem. Mais neexul ne ndigal da ngaa neex.
Non non, kaay leen toog Lamine, kaay leen toog.
Non, ñu dañuy dem.
Kii kaay toog ma wax.
kët su démb waaw démb
Kii daa am lu ma bëgg wax si moom.
Ah, damay dem, man damay dem, dañuy dem.
moom wax dëgg Yàlla.
Waaw, waxal ba pare, man du ma wax de.
Xam nga lii moo doon moo
Même boo waxoon
Non, ndigal dañoo kontaan ci moom.
daan lii mooy wane boole gi ma doon wax sànq si école bi.
benn.
Xam nga sànq ma nga wax si benn Youssou mi ñëwut. Ma ne combat bi soo gisee mu diisoon si ñun, da Balla Gaye da ko jël teg ko si loxo kii. Donte booba commencement bi déggante ak ñun, mais kii du ñu bàyyi ñu fen, ñun ñii réeruwuñu ak moom. Lu ñu xam luy maye ndam nañ ko doon wax Youssou pour mu jottali ko Balla Gaye. Youssou tamit di jàmbaar sonn ci affaire yi. Lamine dafa doon sonn tellement, xam nga li gën a metti mooy accès amoogoo accès, mais yaa ngi bëgg xam li war a xew, ngay ragal loolu xew, ngay reyantee sa bopp. Yàlla duñu suturaal, xam nga lii rek li weddi gis bokku ci.
Waaw, lii rek
Lii mooy wane école Balla Gaye kii bi ñu def nii, bloc bi ñu def ba am 33 victoires grâce à Lamine.
bolok. Waaw, man moom maa ngi dugal benn vidéo quoi.
Ba ma koy wax sànq fekkoo ko, kuñ fi mën a teg, kuñ fi mën a teg, man ne ma xam sama wax bokk nëbb, kuñ fi mën a teg kii la gën a nekk jàmbaar.
Ren moom non moo la gën a maîtriser affaire sax, loolu moom maa koy wax.
Parce que bëgg na làmb, bëgg na làmb, ndam dafa bëgg ndam, nitu ndam moo Balla Gaye ñoo bokk jikko, moo tax ñu mën a ànd.
Défi la.
Dafa bëgg ndam. Démb ci mikaay bi siyaanu làmb ci daa jooy ba làmb ji jeex. Bu doon ay tricher wala ay tappale jaralu ko ko.
Waaw, oui, rongoñ.
Xam nga li ma la wax, mais nag Balla Gaye na téye njabootam, na uufaat njabootam, te lundi laa ko may, lundi na dem entraîné na ci.
Bu dul loolu kan bi,
Waaw, ndigal kaan bii nag.
Kan bi benn maanaam moo ma ko joxoon, ma lii ma fës ni Tapha Tine laa sëfoon fii, damaa solo bay dem di ko delloo ji fa ngeen agsi.
bu dul loolu kan bi.
Waaw, mais Lamine mi jàmbaar la, barke Seydina Mama jàmbaar la.
Ndigal sonn na si. Ndigal so waa mais
Mais coach man dama lay féliciter bu baax a baax par rapport ak victoire yi nga xamante bi nii da nga ko tegle ren. Macha Allah, ñun ñoo ngi arène nationale te daanaka duñ la sosal, mais lan moo la may loolu ci xale?
sant Yàlla rek, lépp sunu borom la rek, ak liggéey bu jaar yoon rek, du leneen nag, liggéey bu jaar yoon la rek. Ñu ngi ciy sant bu baax a baax, di waajalaat daal.
Mais dañu gis ne daaw neexul, seen défaite yi dafa bëri, mais ren macha Allah victoire yi mi ngi ñëw.
Waaw, entraînement mooy lépp rek. Ñoom ñëpp dañoo jëloon seen làmb ndeysaan, jiital ci gàllañ digal soo ne ko nañ kaay entraînement, mu naan la maa ngi Fatick ak maa ngi Gosaas ak maa ngi fii. Mais ñoom dem nañ ba reconnaître seen bopp, xam ne affaire yi liggéey la. Entraînement mooy lépp. Mbër mu ndaw da ngay pare rek, te man loolu laay dugal seen bopp. Man ñoom ñëpp ku ma ci xulool affaire ñàkk entraînement laay xuloog yow, ñàkk a ñëw école. Mais ku ciy ñëw école, après école, en dehors de école, sama yoon nekkul si yéen. Ñoom xam nañ loolu. Ku ma ci dajal si mbedd sax, su ma la tàllalee loxo dem naa. Mais su heure liggéey bi jotee, nañ ko liggéey comme nii ñu la wax léegi, nii ñu jàppantee, nañ continuer noonu, xam ni li union fait la force. École de lutte Balla Gaye benn bopp la, te ñoom ñëpp ñoo bokk benn génération, te kenn jiituwu ci kenn. Dañoo toll foo xam ne ku nekk ak sa wërsëg, ku si nekk sa wërsëg li nga ci war a am di nga ko ci am. Kenn yéenantew ci kenn lu bon. Ñoom ñëpp ñu ngi ci jàmm ak salaam, di ñaan école bi Yàlla na fa jàmm yàgg, di féliciter tamit Balla Gaye 2, di encourager Tapha Tine.
Mais lan moo la jooyloo démb jooy, lan moo la jooyloo Lamine?
Non, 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 du dara, du dara, non, du dara, dama kontaan rek.
Mais avant lamb ji dafa am loo waxoon ci Tapha Tine, vidéo boobu yaakaar naa ne ñëpp dugal nañ ko TikTok ba alerté wax ay faayam ak yu bëri. Lan moo la wax loolu?
Waaw, mooy li ma la wax rek, xam nga ndigal wax na ko léegi. Tey jii nit ak lam bëgg di ko dund pour mu xam ko, maîtriser ko doy. Man làmb xëy na tey jii du ma ci gan, te tey jii ñoom ñëpp mbëri mag yi, ku ci nekk koo ku ma ci toogoo rek mën naa wax say faay. Ndax Tapha Tine mooy comme ni ma ko waxee woon, nee woon naa leen feebar su asma ni muy yëngoo ci nawet, Tapha Tine su duggee ci biir géew noonu la feebar bi yënguwaatee.
Ma wax na la daa feebar.
Su duggee ci géew day noyé. Loolu daa nekk ci nit ki la nekk, te loolu ay ndaanaan dëgg la laaj pour mu denc ci moom. Loolu dafa laaj ànd ak ay ndaanaan, nekk ak ay ndaanaan yëpp mu denc moom. Nit ku baax la.
Mais écurie Balla Gaye ak école de lutte Balla Gaye ak Bawal, parce que seen jaar-jaar yàgg na li ngeen sekk ci ay làmb,
Waaw, xanaa war nañ ñoo noppal de fi mu ne nii.
lu leen di noppal.
Non, ah, école de lutte Balla Gaye ak Bawol Bawol daal war nañoo bàyyi waa école bi moom, xam loolu daal xam naa ko moom. Su ñee ay nit lañ nag.
Mais jël bi bettu la, donte xeex bi Balla Gaye dafa gën a gaaw Tapha Tine ay loxo, mais façon jël bi mu ko daan jël bu spectaculaire.
Modou Anta sama kilifa def na ma woon bul waxagum, déglu ma. Balla Gaye di li ma waxoon laay waxal, bugguma di wax lii tey may wax lee.
Mais jël bi rek laa lay laaj.
Nee naa la moom suy bëree zéro pression laay am.
Man Balla Gaye démb soo gisee muy bëre may jooy, muy dóor may, man li ma doon jooy man maa ko xam. Du loo xam ne comme li ma wax, du lépp ngay wax ci ay site, du lépp ngay wax.
Mais oto bi ñu tojoon baal nga ko
Yooyu yëpp garaaw la sa perdre ndigal.
Youssou, loo ciy sànni? Dégg naa nag yow àll bi yëpp yaa ko duggoon di wuti gàllaaj.
Non.
Dégg naa ko.
Non.
Dégg naa démb moom da ngaa fàtte sa mbër nekk préparateur mystique.
Non, démb loolu moo ñu war sax ginnaaw bañ sant Yàlla jël sant bi. Di sant suñu waa dëkk, waa Waalo, waa Jaaminaar. At ñu doon ñaanal si combat bi ñëpp. Su mel ni sëñ Cheikh, Papa Idi, Papa Ibrahima at Papa Mafal. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Waaw, ñu jar a sant lañ. Di bëggee ñëpp, di ziarat ñëpp, képp ku jàpp si combat bi. Ndigal mu doon wax sarax yi gàqu dëb sama papa Lamine Maguette Seck, gaa yëpp bàyyiwuñu.
Sa oto bi paan ci àll bi jëlee nga ko wala jëlee ko?
Kama la na paan ci àll bi.
Loolu ñun ci dëkk bi lañ dëkk.
Non, oto moom ñoo ngi koy indi. Waaw.
Mais gàllaaji moom ñëw na moom.
Gàllaaj di des ginnaaw day ñëw force.
Mais fan ak fan nga dem, Youssou?
Non, dema fenn nag, dëkk ñoom Lamine rek laa dem.
Ay Youssou.
Dëkk ñoom Lamine laa dem.
Mais lan moo la ko jaral quoi? Lan la la Balla Gaye ji ba nga fàtte sa mbër nekk préparateur mystique ci combat?
Non, xam nga rek ndax dafa jël lépp dénk ñu. Gars yi tamit xaacandoo dóorandoo. Ku gis ren école de Balla Gaye démb boo ñëwee ci mukaay bi da ngay gis xam ne xol yëpp nekk nañ benn. Xol yëpp ñëpp kontaan. Balla Gaye bëreegul mais ñëpp a kontaan.
Moo daan Dinaa la wax benn affaire, bu leen jël Youssou rek tey jii jël ko sëf ko lépp.
Waaw.
Tey jii ñii bi combat bi taxawee bi mu sooy ba sori, kii amul dara tey jii su ko Omar yónni woon diggante fii ak Tëngéej, diggante fii ak buntu Pikine sax dina ma woo. Loolu cër la bu ma jox la. Muy ndigal mi ñoom ñii ñëpp benn baat laa leen wax, ñoom ñëpp dama ne leen kenn ku ci ne képp ñaar ñoo yaakaar wala kenn koo yaakaar, dama bëgg nga wax ak Omar mu dugal ko sa combat.
Ndax la, ndax la?
Ndax xam nga li may wax tey ji ñii dañ ko bëgg. Ñii Omar da leen a jaral, xëy na moom moo xamul ndax xam nga lu tax géejawaay moo bëri ay seytaane. Bu waaw, géejawaay moo bëri ay seytaane. Géejawaay moo bëri waa xa
Mbër mi.
Omar, allo. Man la Lamine, dañuy def conférence de presse nii, xaaral bañ pare waaye.
De bul xaar bañ pare.
Xaaral bañ pare woo la.
Bul xaar bañ pare, non non, déedéet, jàpp ci nag, jàpp ci.
Day coupé, non du wax coupé Omar, coupé.
Bul coupé, ndigal la soxla, bul coupé. Non Lamine.
Coupé non, dégg nga, non bu ko woowaat waaye bu non kon nañ dem, nañ yàq émission bi su fekkee Omar du waxaat moom. Gis nga li ma lay wax nii,
Waaw, kaay yeggale. Lamine Golo nag waaw.
li ma lay wax nii dama ko wax pour lan? Pour école bi xam ne ñii ay njabootu Balla Gaye lañ te géejawaay ñoo bëri seytaane. Gis nga ñun tey jii ku ma gis may ànd ak ku mu mënti doon, xamal ne su làmb daaree ba daar man deretu géejawaay laa te man école de lutte Balla Gaye laay représenté. Damaa wax wax ju am solo boo xam ne nii te rek lu mooy li ma wax. Man kuy dund làmb, ku nekk ci biir làmb war a mbërug làmb musuma may 200 000. Kon dara gisuma ci làmb lu tax may jaay sama ngor, may fekk doomu jàmbur di ko yàqal. Ndigal mi dara jaralu ko si àdduna, gëm naa nit jox ko ay millions mu yàqal Balla Gaye. Yuusu mi noonu, fils de Balla noonu, yéen bu diis noonu, école de lutte Balla Gaye du Caatu Daouda Fall du ñoom ñëpp. Gisuma nit ku leen mën a suuxlu ba tax ñuy def. Man xam naa booy yi ma yor.
Kon nan bàyyi jaxase te xam ne da ngeen a bëggante.
Nañ bàyyi jaxase, xam ne ñii Balla Gaye seen mag la. Man nag sama digganteeg Balla Gaye, képp ku ci jug di yàq, képp ku ci jug di wax lu ñaaw, képp ku ciy wax lu bon, da nga ciy des.
Danga ciy des.
Ndax xam nga lan moo si am solo? Xol moo am solo. Te gis nga ñiy wax noonu ñëpp dafa neex nii rek tey ñëw dañoo ñëw fekk ma ak Balla Gaye, xamuñu fi ñu jaar yëpp nag. Mbir nag sunu borom lu mu ne yàlla lu mu ne du jeexagul jeexagul. Bu leen yaakaar ni yéen ay nit ñoo koy jeexal, mais nañ may nit ñi jàmm te may Balla Gaye jàmm. Ndax jàmm ji mooy ngeen fexe tey ji moom di ko digal loo xam ne day gën a dimbali ay booyam, day gën a dimbali tey jii ñi nga xam ne ñoo sës si moom. Kuy digal Balla Gaye te bëgg ko, loolu nga koy digal, mais bàyyi yàq yi ñëw naan ko diw nee na nii, gis naa niw fii, gis naa niw nii, gis naa fii. Xam nga lan moo ëpp solo? Man na ma nit ku nekk tam dëmm, mais kenn du ma gis sa fa la ma fu ma sexee yàpp nit di lekk. Loolu moo ëpp solo. Wax ji bari na, coow li bari na, mais nañ bàyyi Balla Gaye ak ay booyam, nañ bàyyi Balla Gaye ak ay nitam te ñaanal ko jàmm. Balla Gaye li ma leen wax rek mooy làmb. Nañ fexe di ko bàyyi muy jubóog ay booyam, àndandoog ñoom comme nii. Gis nga nii démb ni mu neexee ci mikaay Balla Gaye, gisoo fa benn préparateur bi. Xam nga lan la gis? Ay mbër yu yor misigam, ay mbërëm, ay raqam ñoo yor ay gàllaajam, ay raqam ñoo yor ay gàllaajam. Kon nañ ko bàyyi mu may ko jàmm, mu gérer làmbam li si des si carrière am, jéem koo terminer en beauté. Géejawaay nag yéen ñi fi nekk di yàq ak di seytaane, ngeen xam ne da ngeen di bëgg bëggalu Balla Gaye, bëggoo leen sax seen bopp. Nañ bàyyi loolu. Man du ma topp kenn. Man la ma doon wax démb ak bërki démb, tey laa ko gën a mën a wax. Amatuma jot gi parce que damaa yor sama liggéey, damaa nekk sam bopp.
Du ma topp kenn. Mais ku yaakaar ne toog di wax Lamine seen wax yi ñuy wax ak yooyu ñuy def ni daf may déranger, déranger wu ma, parce que maa leen gën a baax mental. Loolu maa ngi koy wax mais dégguñu ma.
Mu mel ne avant combat bi am nga loo yenn woon quoi.
Lu ba lu diis a diis sax, mais loolu du ma tëb tëb waxagum ko. Après laay toog jël sama temps pour wax leen nañ bàyyi yàq ji. Nañ bàyyi li ma xam bari na, mais tey dam li ma wax rek, àdduna mu solo. Àdduna amu solo, am na yu bëri yoo xam ne da ngay bàyyi mu jàll quoi. Tey ji am na ñoo xam ne ni ñu ngi doon ñëw ci man di wax, te maa ngi leen di gis ak Balla Gaye ñuy ànd ak moom chaque jour. Jàppal ni ñay ñëw di wax si man ñu ngi doon wut lu ñu yóbbu, mais man fii may waxee sama loxo laa yëkkati, kenn du ma yóbbu.
Empereur ak roi des arènes du man.
Xoolal ñaar yëpp a baax.
Empereur moom.